Ma ñi ngi ak ki nga xamante ne ni mooy Fallou Dieng, moom it nekk, macha Allah, koo xamante ni def na lu rëy a rëy rëy ci musique sénégalais. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Naka yi tey, mbaa lépp jàmm?
Alhamdulilah, mais ci lu nekk dañ laa gëj a gis.
Ah, pourtant yéen a may gis ci télé bi ak rajo bi de. Xanaa moom koo day mu ne dama laa gëj a gis, te moom télé ak rajo yi chaque jour ma génn ci, génne ay album teg ci. Donc on est là, macha Allah, ñoo ngi fii. Récemment rek, xam ngeen dégg ngeen ma ci xarnu bi ma génne ko bu yàggul. Et puis bërki dem moo Ndiaye def naa benn vidéo sur l'immigration clandestine. Donc muy doog il y a 2 jours. Donc on est là, donc ñoo ngi ñëwaat ndànk-ndànk. C'est vrai que jëloon nañ benn pause musicale, mais ñoo ngi fii depuis daaw. Def naa maxi ren aussi ñëwaat naa marqué présent. Xanaa kañ da ngeen naan joué ma lu bari, mais je suis toujours là, macha Allah.
Mais tamit da nga ko boole ak nekk ci télévision di def li nga xamante ni mooy émission.
Non, nekkuma ci télévision de. Damay def sama émission bi may defal ci réseaux sociaux yi, muy Fallou dans sa voiture. Nga xam ni toute la crème musicale sénégalaise jaar nañ ci di def, ma jël leen suñuy ñuy passé ci oto bi. Mu doon émission bu original boo xam ne depuis 2 ans ñoo ngi koy def. Macha Allah, ñoo ngi koy def wala suñu li ñuy def, ça n'a rien à voir ak loolu. Donc loolu beneen facette la ci Fallou Dieng, ci expérience bi ma am ci musique. Tey war ci jàllale xale yu bari ñu leen di xam ci à travers les réseaux sociaux. Donc loolu dafa am loo xam ni foog ñun ñi nga xam ne ñooy mag ñi ñuy wan xale yi, ñu leen di tette ci musique bi, di leen ku nekkul ci raay bi ñu tegal la ci raay bi nga avancé.
Mais ñu ngi la gis nga invité woon ci Yoro Ndiaye, mu nekkoon émission bu am buzz, macha Allah. Da ngay gis nag commentaire yi sax gars yi di apprécier. Naka nga doon dundee loolu?
Waaw, Yoro Ndiaye mooy ki nga xam ne moo njëkk a jaar ci oto bi, jaar na ci oto bi deux fois. Et puis képp ñoom Pape Diouf koo xalaat ñëw na ci oto bi. Ah, oto bi diaspora bi dañ koy seetaan bu baax a baax a baax. Imagine toi ngay génn jaar ci oto bi, ay 100 000 personnes di la seetaan. Loolu télévision da nga koy boo fay dem da ngay woo say mbokk naan ma koj leen ma bii télé. Or que réseaux sociaux bi moom loolu dafa am doole. Donc moo tax damay rafetlu bu baax, di gërëm artistes yi, surtout confiance bi ñu am ci man ba ma leen di invité ci oto bi. Mënoon na ñëw oto bi rek la, du ñu ñëw wala du télévision, mais dañuy ñëw, xam nañu valeur li may def, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Donc macha Allah, dama leen di gërëm, di leen sant.
Lan ngay waajal nag?
Li may waajal moom 2020 daal, incha Allah, moom bëgg naa incha Allah ñëwaat ci beneen album remix et puis organiser benn grand théâtre bu mag fii. Waaw, parce que nag su war naa woote nag. Waaw, incha Allah, ñaan leen rek. Loolu moom c'est à la demande générale. Et puis xam nga la nuit de l'ambiance moom daa war a am, mënut a ñàkk ci réew mi, ndax dañoo bokk ci réew mi ñëpp a ngi koy souhaité. Incha Allah dina am.
Mais concept oto bi dañu gis ni ñeneen ñi ngi koy toppandoo. Yow, ban jàngat nga am ci loolu?
Non, loolu sant Yàlla rek, dama ciy sant Yàlla bu baax, parce que nit booy def dara ba am ñeneen ñu koy def, da ngay xam li ngay def baax na. Waaw, donc.
Est-ce que yaakaar waroon nañoo jéem a dem xooli leneen te bàyyi boobu nga xamante ni yaa ko?
Ah, loolu moom wax lu ñu wax ju jeex la. Xam nga moom man loolu bëgguma sax di wax. Non, macha Allah, macha Allah, damay wax ni li ma am rek dama ci sant Yàlla quoi. Oto rek, yoruma télé, yoruma rajo, mais yor naa oto, yor ay bagages yu sew, Yàlla def ci barke. Loolu ma ci sant Yàlla.
Voilà. Wax nag fans.
Fan si xanaa di sant ñëpp rek, di ñaanal ñëpp bonne année. Atu bees bi daal Yàlla nay atu jàmm, xéwal, naataanga. Donc lépp quoi, ñoo ngi sant Yàlla daal, di ñaanal ñëpp Sénégal, Yàlla def fi jàmm ak xéwal. Jaajëf te.